Maimouna Ndour Faye, Maimouna Ndour Faye, yow koo joteel? Yow koo joteel? Ak waxu ragal kan moo ko fi wax? Yow xam nga ne patriote bi ci gën a ndaw yow du sa morom. Sàkkatuma laa nga naan Seydina Ousmane, yow xam nga ñu ragaluñ la. Parce que yéen sàcc ak fenkat yi yéen a yey. May wax nga naan Bougane tontu na la. Bougane lan la tontu? Moom nee na sàcc ko gënal fen, te ku sàcc ku ne di nga fen, te yaakaar naa ni Yàlla mën na jégal ne sëf ba mu des fen. Fen day yee aras, te yéen mën ngeen fen, mën ngeen sàcc. Yéen daal lépp luy nit di ko def te mu xaraam, yéen ci loolu ngeen dëkkee. Yow Maimouna Ndour Faye, yow ak Bougane Gueye li xam yi mel ni ku xorom, yow ak seeni nawle ay ñoom ma jàmbal ak Seex Yërim ak yéen ñëpp a bon, da ngeen a yées, baaxul na ci dëkk àll sax da ngeen fa ëpp, sàkkatuma la ak réew. Maimouna Ndour Faye, na nga rek la sa bopp te noqoon nañ la paakataat bii di nga am bu gën a pur fii, sa morom new fi. Waate ngeen Ousmane Sonko seen baay la, mu neex mu naqadi, ngeen di jooy di ree di bëgg, seen baay la.
Naby Vision.
Yàllaa ko def, kenn mun ci naada. Je te jure, Yàllaa ko def, kenn mun ci naada. Kon na ngeen féexal seen xol yi te tëmbal ci glace wala soit na kafe gay baxee ci Bougane Gueye Dany. Loolu leen sonal massa, ñu ngi leen di masaw bu baax ci li leen dal nii.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen gaay yi, bëgg leen bu baax ci suba si. Maimouna Ndour Faye, Seydina Ousmane Sonko soxlawul nga ragal ko, te soo ko ragalee sax gëmatoo suñu borom. Ragal moom yëpp Yàlla la, te Seydina Ousmane wone na ni kenn rek lañu war a ragal, kenn rek lañu war a jaam, mooy suñu borom, te lu mu namm ci jaamam dinañ ko def. Soo ko xoolee ci diggante ak Macky Sall rek da ngay xam loolu. Kon donc kooku soxlawul ko koy ragal. Li ko gënal sax moom mooy ngeen ragal Yàlla, wóolu ko. Liñ leen di sant leen ragal te sant ñu leen ko de, mooy ngeen fay impôt yi ngeen ameel Sénégalais yi. Amee lu ngeen ko waa Pastef de, lu ngeen ko Jomaay, te bor bi du tey. Xataraayu geeg yi ngeen di wax yëpp jaru ko. Atte bor xam nga nu mu sant fay. Yow sax day mel ne fay nga sant, Jomaay sant fay. Donc fay leen rek. Ousmane moom bu leen ko ragal, bu leen ko faral. Voilà, su leen ko baaloon nag, xam naa la contrepartie mooy ngeen koy xalamal comme li ngeen doon def, li ngeen doon defal ndafa. Su amee loo xamante ni sax sénégalais war nañ ko xam ci dëkk bi sax, ngeen nëbbu ko sénégalais. Donc sénégalais ñoo am intérêt à ce que yéen presse bi ngeen fay impôts yi pour ngeen mën a teg seen liggéey ci yoon, teg ko ci éthique ak déontologie, def journalisme mu ci mandute, bañ a farfarloo, di traiter information yi di ko jox sénégalais yi, te ngeen teg ko ci dëgg. Seydina Ousmane lu ngeen koy ragale? Dafa soxla ngeen ragal ko. Fay leen te bàyyi coow li. Atte bor boo dem tribunal, boo dem ci àddina, fay lañ koy atte, amul leneen. Ngeen leen ci yooyu, ngeen leen ci yooyu.
Mera Mera sama victorious kii ay tey xaps vidéo bi dam koy adressé pacifically ci la voleuse de Bangala, Maimouna Ndour Faye, borom paaka bi. Wooy, wale ma ambulance, wooy, j'ai perdu sang, wooy, maa ngi bëgg a dee. Yaa ñàkk daanu yow, ni ngay daanoo. Maimouna Ndour Faye, du dara, amoo daanu de. Cott bu fett la miy toq di yuut, nga jaawale coq bi, cott bu fett ak daanu. Maimouna Ndour Faye, yow ki nga ragal nit ñi xam nañ ko. Sa moroom jigéen googu la poignard ci sàccum kooy, kooku rek doy nañu ñun comme statut pour jàkkaarloo ak yow. Ousmane Diomaye Sonko lenn la leen wax, gis ngeen nu mu leen dumee te waxul sans bruit. Dafa xam ne sàcc nga, Maimouna Ndour, yow sàcc deux ñaari degré sàcc nga am. Yow dangay sàcc xaalis ba pare di sàcc kooy en tant que jigéen. Maimouna Ndour Faye, yéen a yey tuddee seen bopp femme shit. Xam nga ba ngeen génnee seen slogan boobu naan femme shit, you guys are femme shit, parce que yéen shit Maimouna Ndour Faye bi ngay fu ngay nee nañ yéen a ngi fii di ngeen liggéey. Of course yéen a ngi Sénégal di yàgg liggéey, ndaxte li la tax a dikk xam nañ ko ca puux ma ca curu fas ya la leen jaraaf buur jaam ya defaree ngeen juddu. Ca curu fas ya tax ngeen ñëw de, parce que jamonoy naankaay bi puux bu Birima Faar buur ba muy organiser fête party, ñépp ñëw su maxloo ci ñi créé naankaay boobu ñu naan puux teg ko, ku ci nekk danga ci naan ba màndi, boo paree doo xam ku jàkkala jigéen di dem ci ku ca curu fas ya la la defaree de. Coo ci groupe jaraaf buuru jaam ya fayeen yi, ñi nga xamante ne ay sëtu jaraaf buur jaam nga xam ne jaraaf buur jaam sa moom dafa fier d'être jaam, mais yéen mi ay sëtum fier leen dootu d'être jaam, parce que seen jaameuse dangeen ko gën a def mu salti. Kooku moom jàmbaar bu fier la, moo tax bépp jabar buur dakaa noboon jaraaf buur jaam. Yow ci curu fas ya nga dikkee, moo tax jaam bi nga doon munoo ko nëbb. Maimouna Ndour Faye salte nga, amoo personnalité, amoo classe, dara xamoo ko. Nga toog di wax sa munoo ko. Yéen a uñi seen bopp, yéen a doon doowal mbirum esclavage, parce que Maimouna Ndour Faye booy soo yeew woon te muus tuuti, est-ce que Macky Sall mi ngeen yaakaar di ngeen dem ba jour bu muy quitté mu teex leen ci tuun, daf leen a juutal ci palais ba teex leen yéen ñëpp fa demoon, mu naa leen baal naa leen ba pare, yéen ak nii di jooy.
Naby Vision.
Ñàkk yeewutee fa ko tax sa ñàkk muus yéen leen kes ci leen kese nga aay sàccum kooy te munoo daanu. Góor guy daanu ak sa yuuxu gi ngay yuuxoo, dangay couper appétit am, dangay couper destination. Bokkoo leen de ba tey seen jamono feeñ exposé moo jot fa mu nekk nii. Wóolu ngeen seen bopp, ñeme ngeen, mun ngeen, jarul shout, jarul yuuxu midi ba une heure. Xam nga man nan laay respondé ku bëgg a xeex man ci ay jëf. Maimouna Ndour Faye man mii yaay Ousmane Diomaye Sonko, yaay président Diakhar, 25 ans maa ngi liggéey di amal njëriñ sama askan Sénégal ak fii, te musuma accepter état mu bokk samay mission. Ku ma yab laay bañ. Man dek maa mënoo wax fu nekk, yëkkati sama baat ca kaw te kenn mën a tontu, kenn du ñeme. Nit nag sooy woot yëgale tàngaay day fekk nga sangu, surtout jigéen bi incarné ne fulla. Yow fulla daa xëy nga gontu. Maimouna Ndour Faye borom paaka yi, sàcckat kooy gi, adresse complet nga am, yaa jox sa bopp tuuf te dañ la koy wooy, yaa sàcc woon koy, nga dem sàcc koy di ñibbisi, sa morom jigéen poignard la. Foofu nga war a njëkk lijjanti. Bu dee dangay jaay ne yow ñeme nga, am nga fit, mun nga, ana waa impôt di nga ko fay. Yow sàcc nga, munoo wax dara ba seen. Tu es une voleuse, voleuse de l'argent, voleuse de koy, voleuse de bangala. Nga dem ñëw amoo koo koy jéñ ji wër na xale yi Pastef. Ah non, xale yi dañuy tànn, duñu xool mag bu day ne yow nga xamante ne mag yi ci boppam dañoo am orgasme, yow amoo dara. Nga jaare sa cott gu fet ak daanu. Maimouna Ndour Faye fu mu nekk nii, guerre goo leen woogu ne nee naa leen man maay yaay Ousmane Diomaye Sonko di yaay président Diakhar ak a mën a xuloo, te man dama assuré sama bopp quatre coins quatre du nord yépp. Sama l'argent lay defee samay mbir, sama bopp kenn mënu ko jënd, sama juróom-ñaari maam yi kenn tegu leen chaîne, te sama njaboot gi Ousmane Diomaye président Diakhar kenn seen juróom-ñaari maam yi kenn lonk leen chaîne. Yow sa maam dañ ko lonk seen moom Maimouna Ndour Faye, moo tax nga doon jaam juddu doon daam macc doo bu mag bu mel ni Macky Sall ñëw doxaan la tëyëx la ci tuun balaa moo dem dernier tëyëx. Dara gënte ñaaw nga sàcc ba dem nag ka nga yow ñu def la, yow ñu def la trophée extra, yow la la def nga xamante ne sexe mission sexe la la def yow Maimouna Ndour Faye. Ñii dem ñi xamante ne daanu na ñuy naxaat la ci seen daanu nga accepté. Yow lan nga mën a wax? Yéen ngeen dem palais Macky Sall téex la yéen ñëpp ci tuun, Dem yoonoom, ngeen ñëw, xale yi tegale ne leen kaar ma da leen teex ci tur ñu confirmé tegal leen ko, ngeen di jëfuur. Ah, des na un peu moom di ngeen ko fay. Balaa ngay jaay ne yow nag tu es une femme shit,